Bu leen kenn fëx, bu leen kenn yóbbu. Yéen ñi boo leen déggee ni bañ nañoo jox Ousmane Sonko, bu leen jaaxle. Parrainage mën nañ ko def fii ak fii ba 3 weer, mais yéen na ngeen téye seen parrainage yi seen kër. Ku ñëw ni leen man de sax damaa àndoon ak Ousmane Sonko, comme que mënul dem wala diw mënul dem, Pastef mënul dem, jox leen ma parrainage, bañ leen. Na ñëpp téye seen parrainage yi seen kër, ni waa Pastef lu mu yàgg-yàgg dina ñëw, lu mu yàgg-yàgg dina ñëw jël ci parrainage. Donc na ngeen ko téye seen kër, ndax fii ak 3 weer mën nañoo parrainer ak lu mu mën a def, lu mu mën a def. C'est que am na ñuy topp naan non non, bu leen dem yéen kese, xam nga bu gouvernement bi war leen a bàyyi mu bu éliminer Ousmane Sonko, foog ngeen ut keneen nag. Dalal leen seen xel. Parti bi, kàngam yi nekk ci biir parti bi ak suñu leader di Ousmane Sonko, lépp lu ñu war a xalaat ci lu jëm ci yooyu yëpp yëpp, gëm leen ni xalaat nañ ko ba pare. Yooyu yëpp bu leen ci benn jaaxle. L'essentiel ñun leer nañu dara, leer ni moom moo ñu leer mooy insha allahu rabbi li jóge, li jëlee Macky Sall ak Amadou Ba ñëpp ci réew mi fii ci Pastef lay jóge. Kooku moom amuñu ci benn sikk sax. Moo tax bu leen kenn dugal ci yenn débat, bu leen nekk ci groupe yi di def ay débat, dañoo war a teg keneen, dañoo war a teg ñeneen, lu ci mën a ne di ngeen ko xam, di ngeen ko xam. Mais dama bëgg rek ngeen comprendre ni parti bi ñuy liggéey, benn responsable nelawul. Incha allah lu war ci parrainage yi ak élection yi ak jàppale xeexal Ousmane Sonko ba mu nekk candidat, ba nga xam ne Macky Sall fi mu toll nii nit ñi def nañ recours CEDEAO, bu ko defee radiation bi amagul parce que saisiraguñ sax tribunal ndax joxaguñ ko. Bu dee dissolution bi yóbbooguñ ko tribunal ba tribunal àtte ko. Donc luy waay di tiit amu fi. Moom moo yore tiitu boppam ba nga xamante ni lépp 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 lu mu xalaat ba ci parrainage yi, ba ci parrainage yi, lu mu xalaat pour jéem a xeex Ousmane Sonko def na ci xam-xam ak xalaatam. Mais ñun waruñu tiit, ñun waruñu tiit. 6 weer moo ñu dese. Donc bu leen yàkkamti, bu leen déglu kenn ku naan waroon ngeen a def lii, na ñëw def lii, na ñëw def lii, na ñëw def lii. Parti bi nee naa leen ay borom xam-xam yu mag ñoo ci nekk. Parce que première participation bu mu def ci élection moo doon 2019 bi mu ñëwee moom ak Macky Sall, Ousmane Sonko ak Macky Sall ak waa PUR kese ñoo jàll premier tour parrainage. Donc Pastef sa parti la boo xam ne bi mu juddoo yàggul. Donc kàngam yi nekk ci biir ak boroom xam-xam yi nekk ci biir, yu ngeen xam ak yu ngeen xamul, liggéey nañ ci bépp pexe bu Macky Sall teg pour jéem a yàqal Ousmane Sonko. Gëm leen ni Pastef liggéey na, pare na, te incha allahu rabbi dinañ ci indi saafara. Léegi nag téye leen seen parrainage, bu leen ko joxe, denc leen ko, téye leen ko seen kër yi. Ku fa ñëw ne leen ko déet, nañu bàyyi ba xool ndax yow sol nga t-shirt waa bañ la sant solloo. Ñun bu ñuy def suñuy parrainage dina am ay t-shirt yoo xam ni Sonko 2024 moo ci nekk. Donc ngeen déglu parti bi, lu leen parti bi wax ngeen soog a bàyyi mu jàll. Ngeen téye parrainage bi, ku fa ñëw ne leen Ousmane Sonko ma yabal ak man, xëy na ay xaritu waa Pastef laak Ousmane Sonko sama xarit laak, téye leen parrainage rek. Ku leen woo ni leen Ousmane Sonko ma yabal ak, déglu leen waa Pastef. Waa Pastef incha allah bu ñu defee suba retrait parrainage ba pare ak lii xew, responsable parti bi dinañ def xëy na point de presse wala ñu génne ab communiqué leeral citoyen, leeral askan wi nan lañ war a taxawaay amee taxawaay ci parrainage. Li ma doon def rek ci vidéo bi moo doon dalal seen xel ne leen suba lu ne mën ngeen ko dégg. Encore une fois, lu nekk mën ngeen ko dégg, lu nekk mën ngeen ko dégg, mais bu leen ci dara bett. Macky Sall pexe bu mu indi, gëm leen ni incha allah waa Pastef pare nañ, xam nañ ay pexeem, Yàlla dimbali nañu ñu mën a anticiper ay pexeem fi mu mën a jaar yépp, te fu mu mën a jaar pour yàqal Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mu nekk candidat. Jàpp leen ni parti bi incha allah voie de droit yi ko yoo yi ñu jox dinañ ko utiliser ba mu jeex. Te jàpp nañ ni fii mu toll ak illégalité yi muy def, naan ko da ngaa réer, ñu ngi lay wër, xamul nee na fu Ousmane Sonko nekk te jàpp ko dugal kaso, loolu benn tribunal du ko bàyyi mu jàll. Donc incha allah na ñëpp téye carte yi, ñu war a jëli seen carte muy nelaw ci préfecture yi nañ ko jëli. Carte yi ñu ngi ci préfecture yi di fa nelaw, jëli leen ko ngeen denc. Bu ngeen téyee, ku leen ñëw wax jox ma 1000 ma parrainé, nga ni ko déedéet, man sama parrainage Ousmane Sonko laa koy dencal. Na ñëpp denc seen parrainage.
Buñ la kenn gëmloo ni léegi mu jeex, parrainage fii ak 3 weer la. Fii ba ñuy déposer candidature entre le 5 ak le 25 décembre mën nañoo parrainer. Donc jarul yàkkamti, lu ngeen mën a dégg rek nee leen nañ leen def ndànk, taaxirlu bi du weesu mukk lu mat 10 fan. Incha Allah ñu reprendre li nga xam ni moom la ñu yoon may, te bu ñu yóbboo bi yoon jàpp nañ ko, am nañ ci yàqin bi, buñ ko yóbboo ci yoon ci affaire radiation bi, radiation boo xam ne nee na gisul Ousmane Sonko pour jox ko ko, moo lay wan ni ay tappale ak i caaxaan ci la ne. Dalal leen seen xel, bu leen kenn yóbbu suba média yi ñu for naan leen Ousmane Sonko rajo nañ ko, Ousmane Sonko duñ ko jox parrainage, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, dara du ci am. Yéen comprendre leen, ngeen yam ci parti bi, nee leen kenn bett ñu, ñun lii yëpp waxoon nañ ñu, lu ngeen dégg suba rek neel waxoon nañ leen ko ba pare. Waaw, léegi nag bu ñu jaar ci suuf di jéem a sàcc seen parrainage wala di leen nax naan la teg maa jaay sa parrainage parce que Ousmane Sonko du bokk, déedéet. Lii ñu jëm ay élection yu am solo la, addina bi yaakaar ni ngeen gis yéen ñëpp waa diaspora bi nga xam ne ñoom ñu ngi ci jàmm, mais métti ci Sénégalais di dund mu metti leen ba ñuy fanaan ci mbedd mi pour accueillir Macky Sall. Xool leen loolu, di fay ay billets avion, di jël ay billets de train. Ñoom ñi nekk ci diaspora bi, macha Allah, taxawaay bi ñu am, ñun waa Sénégal ñu nekk fii war ñu ñoo gën a rafet taxawaay, war ñu ñoo gën a gore. Donc lépp jarta yàggal, incha Allah Ousmane Sonko dina nekk candidat, ak lu leen média yi mën a wax bu neex Yàlla dina nekk candidat. Lu mën a xew suba na ñëpp dalal seen xel, ànd ak calme, na nit ñi téye seeni parrainage, fii ak 3 weer lañ koy def. Bu leen déglu benn parti, bu leen kenn wax ñun la Ousmane Sonko mënul dem, kaay leen ngeen parrainé ñu, bu leen téye seen parrainage day yàqu, lépp bu leen ko gëm, téye leen parrainage yi. Bu dee suba incha Allah déposé nañ ko ba pare, bu dee avant midi dinañ leen wax li ci nekk, responsable parti bi dinañ génn def seen point de presse. Bu dee ci Yewwi Askan Wi lañ koy jaarale, fu ñu ko mën a jaarale, expliquer nit ñi lan moo xew ak pexey Macky Sall yi, yan stratégie la Pastef teg pour contourner ko. Donc bu ci kenn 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 jaaxle, vraiment nañu ànd ak suñu xel, ndax moom moo jaaxle, moom Macky Sall mi mënta am candidat biir partem, ndax ki mu tànn sax gis ngeen ñëpp dañ ne ko bëgguñu. Moo lay wan ni moom fi mu toll nii moom moo tiit, te xam na ni mënatul dellu ginnaaw nekk candidat, te kii mu yor xam na ni mënu koo yóbbu fenn. Waaw, Ousmane Sonko nag addina bi yëpp léegi teg nañ bët Sénégal, addina bi yëpp nawloo nañ ko, waa Afrique ñu ngi déglu waa Sénégal, waa Amérique diaspora bi ñu ngi déglu waa Sénégal. Incha Allah na ñëpp ànd ak dal, bu leen bett suba dara bett suba, lu mën a xew jàpp leen ni waxoon nañ leen ko. Pexey Macky Sall daal pour kenn bañ a sonn fii ba 2024 mooy Ousmane Sonko bañ a bokk, ndax xam na ni bu bokkee avant midi mën nañ ñu arrêté nañ élection yi. Donc loolu nag buñ ko xamee dañuy dalal suñu xel ci moom. Moom mu ngi jéem, mais du Yàlla, pexe yëpp amu ko. Yoon may nañu ay pexe yoo xam ne li mu bëgg mën nañ ko dindi, mais bu leen kenn influence, déggu leen benn coow Pastef. Macha Allah, parti bi tas nga parti, tëj nga chef bi, bu doon yeneen parti gëmuñu li ñuy def projet bi, militants yi bàyyi nañ, sympathisants yi daw nañ, responsable yi dootuñu wax, démissionné nañ, ñii yeneen parti yóbbu nañ leen. Tas na Pastef, tey la adhésion yi gën a bari. Tas na Pastef, tey la diaspora bi gën a mobilisé. Tas na Pastef, tey la médias internationaux yi gën a intéressé wu ci Ousmane Sonko. Tas na Pastef, kenn transhumé wul. Tas na Pastef rek nga dul dégg militant ak responsable Pastef dem na beneen parti wala rejoindre na affaire. Pastef rek nga koy dégg ci histoire du Sénégal. Moo lay wan ni projet bi moo ëpp doole. Dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko gëmandoo, muy projet Pastef. Mu nekk suñu xol yi, ñu fas yéene cee tay leen suñu bakkan, mu jaral ñu lu ne. Am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu ci blessé, ba tey jii ñu ngi am ay prisonniers, ñu ngi leen di jàpp. Donc ngeen ñaanal prisonniers yi, vraiment nañ continuer ñaanal prisonniers yi ci weer yu màgg yi ñu nekk, nañ ñaanal prisonniers yi, xam ne xeex bi ñuy xeex du pour ñun. Dañoo am 1500 daanaka prisonniers yoo xam ni ci ñun lañ yaakaar pour ñu génn leen ci kaso bi de. 1500 prisonniers, ay pères de famille, ay liggéeykat ñoo xam ni seen kër yi, seen soxna yi ndeysaan ñu ngi am doom ci biti, seen doom yi lu nekk leen dal, seen waajur yi ñu ngi ñàkk seen waajur te génnewuñu leen. Ñun suñu responsabilité devant l'histoire dafa rëy, suñu génération ak waa Pastef kese déedéet. Dafa am ñoo xam ne tey génn nañ leen ci dëkk bi, ku mel ni Ngagne Demba Touré, gis ngeen ko, xale bu ndaw yore liggéeyam, génn nañ ko ci réew mi. Ñooñu ñëpp seen ñibbisi ak diaspora bi nga xam ne ñu ngi manifester te ku Bañ a dellu ginnaaw, xam ni li ci des bareetul. Fii ak 5 weer ex Macky Sall la ñuy dégg, moom mi ñuy woowee ex Pastef, ex président Macky Sall la ñuy dégg. Affaire bi jaratul coow. Dafa defoon ni ñun dañ koy topp ci fitna gim ñu bëgg a indi, dañ ko ciy fekk ndax mu mën a reculer ay élection wala annuler ko. Léegi xel mooy liggéey. Moo tax ma ni ne ñëpp ànd ak seen xel. Fi mu toll ni, fi ñu toll ak Macky Sall, xel kese moo ci nekk. Di ngeen gis nag xel mi ànd ak Pastef, macha Allah, Pastef xel mi mu àndal. Moo tax bu ñu leen kar, bu ñu kenn bett, na ñëpp ànd ak dal, na ñëpp rassuré wu, ñu julli ñaan, incha Allah, préparer mobilisation bi, waxtaane parrainage bi, expliquer nan lay demee, wax nit ñi nañ téye seen parrainage, ndax Pastef li mu bëgg mooy am entre benn 2 millions ak 3 millions parrainage. Yor nañ parrainage député, mais ñun dañoo bëgg def parrainage yi premier tour élection yi. Xam nga àddina bi bu ñu déggee ni Pastef am na 3 millions de parrainage, candidat wu Pastef 3 millions de parrainage, loolu mooy wane ni élection yi moom kenn xalaatu ko sàcc. Loolu daal moom moo ci ne, jarul yàkkamti. Bu kenn toog dëkkam di bind naan man maay parrainé, déedéet, nañu bàyyi parti bi moo ko organisé. Parti bi moom mooy joxe ordre ni dem leen ngeen jëli parrainage. Bu parti bi waxul, bu benn responsable au niveau local di jël initiative bu boppam, parce que boo jëlee sa initiative bu bopp, da ngay permettre mbokk Macky Sall yi ñuy woote téléphone naan Pastef fa ma yónni. Donc Pastef ku mu yónni, bàyyi leen ba Pastef 14 départements. Ñun Yàlla may nañu une représentativité au niveau national, territoire national ak diaspora bi yëpp am nañ fa ay nit. Ngeen xaar ba stratégie bi génn, ba visuel yi génn, affiche yi génn, stratégie de collecte bi génn, ñu wax leen nan la ñuy demee ci nit ñi pour outil parrainage, ban discours lañ leen di tëjee. Formation boobu ñu def ko, wan leen yan t-shirt lañ war a sol, yan pancarte lañ war a yore, parce que Macky Sall mugguñu ko may porox ndoll. Xam nañu ñun lay wër, mais incha Allah fu mu xëyee ñun dinañ fa gonto. Waruñu ko may benn porox ndoll. Donc na ñëpp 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 def ndànk. Tey suba ngeen déglu les responsables du parti. Bu neexee Yàlla dinañ leen wax fan la ñuy jaar, dinañ leen wax lan mooy pexe Macky Sall, dinañ leen wax yan saafara la ci Pastef indi. Mais ku nekk nag nga dalal sa xel te xam ne élection yi mobilisation moo ci des 6 weer, mais Macky Sall ñàkk na ko, moo candidat bii Yàlla xam na ni ñàkk na ko. Donc daal lii laa amoon mbokk yi pour yegge leen ko, ngeen tëdd ànd ak dal, xam ni lépp lu mën a xew parti.